Mbokk yi, nuyu naa leen, di leen siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax, di bës cloche de notification bi, ndax loolu danañu permettre ñu mën a def yeneen vidéo. Yaa ngeen jëfati.
Mbokk yi, ci xabaar ci yaatal dañ koy door rek lu soxal wàllu élection législative yi. Xam ngeen ne campagne ba daal di nay door gannaaw ba nga xamante ni Barthélémy Dias daal dinay génn di xamle ne nag du bàyyi benn yoon mu sedd, te it confiance am tey la gën a yokku, te it day daal di dóor dóoraat. Moom Barthélémy Dias nag loolu la daal di xëy xamle gannaaw ba nga xamante ni élection législative yi nag campagne ba daal dinay door. Ba tey itam ki la di Moustapha Diop daal dinay xëy dal ci kaw ki nga xamante ni moo di Ismaïla Madior Fall, gannaaw ba nga xamante ni daal di woon na fi yëkkati ay kàddu di xamle ne Macky Sall mënul am li nga xamante ni moo di troisième mandat. Moom Ismaïla Madior Fall, gannaaw bi nag mu daal di génnaat di làkk ay daada. Moom Ismaïla Madior Fall, kii di Moustapha Diop daal dinay dal ci kawam di xamle ne nag Ismaïla Madior Fall yebul askan wi, ndaxte kat kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko daal dafa wuute lool, te it moom Moustapha Diop ku respecté woon kii la di Ismaïla Madior Fall la woon. Xibaar ba nga xamante ni nag moom la ñu daal di jot mu bàyyee ko foofa ca Seneweb moo di kii la di François Mancabou. Moom nag dañu ko tegoon loxo, waaye dafa mujjee ñàkk li nga xamante ni moo di bakkanam, moom François Mancabou.